Dafa def buzz, benn ministre moo ko def.
Kaa.
Waaw, kaala muy Birame Souleye. Birame Souleye Diop, moom mi nga xamante ne moom lañ jox pétrole ak énergie. Ba mu defee passation de service ba pare, dafa am benn wax bu doy waar bu mu wax.
Lu mu wax?
Birame Souleye nee na léegi dafay dakk tudd làmb ak parrainage, football, ngénte, yëpp dafay dakk, te moom ku ko def da ngay sonal sa bopp, doo ko gis.
Non mais attends.
Naka nga jàngatee loolu yow? Lan ngay gisee waxam ci
Day dakk ci moom wala day dakk ci sénégalais yëpp?
Waaw, moom d'après li mu wax, bañ na ko ba dafa Personnalisé, waaw, dafa personnalisé.
Moom la engagé.
Wax na ñëpp.
Non, mais loolu moom munu si, loolu munu ko tere Sénégal.
Waaw.
Yow ngay tëgg sa làmb.
Waaw.
Nga parrainé ma ko.
Waaw.
Loolu moom munu ko fi tere. Loolu man la, man ak yow la concerné, non?
Waaw, man ak yow la concerné, mais nee na moom tam, moom en tant que Birame Souleye Diop, waaw, ci nguur gi si boppam sax, ba ñenn ñi si commentaire yi ñu ngi naan moom nekkul porte parole du gouvernement, mais moom personnalisé na ba man Birame Souleye, man ku ma ko tuddee, soo may xaar tamit da ngay sonal sa bopp.
Waaw, Mais nguur gi la wax.
Waaw.
Ci ñoom, ci seen biir.
Waaw.
Waaw, loolu ñoom la. Mais li leer ba leer mooy nit ki su fekkee ne yow sekk nga ak nit ki jàmm, ngay tëgg sa làmb wala ngay def sa soirée, nga xool ku la neex, koo xamante ne am nga envie tuddee ko ko, mais da nga ko koy tuddee, ah. Mu def ci lim si mën.
D'accord.
Loolu moom la engagé, moom mi wax loolu.
Waaw.
Waaw, moom na ko gérer côté am.
Waaw, parce que
Mais mënul nekkal ñëpp, ah.
Parce que gis nañ ko si mel ni Fadam 2, moom kaas na si, nee na Birame Souleye xas na ko daal, maanaam wax na ne moom apporté wul Sénégal dara, juste dafa wax wax ji pour am buzz, pour nit ñi dégg ko, affaire yooyu noonu.
Non,
Est-ce que tamit lu mu wax amul solo? Maanaam est-ce que lu mu wax tamit mënuñu see sukkandiku pour ñu mun a bàyyi yenn folklore yeeg di tuddee nit?
Xam nga loolu Ñoom ci seen biir tey mënoon ne xamante nit ki ngeen am yenn relation yi. Nga ñëw par exemple nga ne mbay mii kat sama xarit la, sama nit la. Am na lu ko Yàlla dénk. Damay def sama bés. Mais dama ko koy tuddee. Dama ko koy tuddee mu wuy si ma. Lu ci waay mën?
Dara.
Kenn mënu ci dara.
Mais est-ce que tamit jàppul ne nguur yi fi nekkoon wala ñu fi daan tuddee loolu yëpp day fekk nga am xaalis, comme tey jii ni ma am làmb, ma ne lama Ramatulaay borom alal la, ñëpp ràññee nañ ko, xaaral ma tuddee pour su ko defee mu génnee xaalis.
Boo ma ko tuddee laa la wax.
Waaw.
Te mu am envie dem ca. Danaa ca dem, danaa ca joxe.
Ah, kon yow jàpp nga li mu wax du yoon.
Li mu wax moom la engagé. Ku nekk ak sa vie. Fii Sénégal la, ku ne nag li nga am envie def ngay def. Yow bul def crime rek. Mais pour ay soirée, kii tëgg na soirée wala Wally Seck tëgg na soirée wala kii na, loolu kenn ku ci nekk yow la nga liggéey sa xaalis la, yaa ko moom. Ku ne xam ne ne xaalis dafa sax si xol.
Waaw.
Donc nga liggéey sa xaalis, nit ki tuddee la benn soirée wala dara, mais boo ko yéenee nga am loo ca dem, demal. Nga demal.
Léegi au nom de gouvernement nag, parce que dafa généraliser. Après doo ko particulariser.
Gouvernement bi mënuma cee Sori man, parce que actuellement ñoom dañuy door a
Su doon wax ngir gouvernement bi quoi.
Gouvernement bi.
Waaw.
Ñoom seeni mbir.
Waaw.
Actuellement mënaguma cee sori.
Waaw.
Amaguñ 10 jours de.
D'accord.
Te fi mu toll nii li ñu fi tegee bari na, nañ doxal.
Ñu doxal. Nga xool.
Waaw, nañ doxal. Waaw.
Kon yow daal li mu wax moom la engagé, mais yow jàppoo ne lu war a nekk la daal.
Man de sama yoon nekku ci moom la mu wax. Man bu ma ku ma tuddee woon soirée, maam lu ma ca def.
Waaw.
Na ma cay demee day ëpp.
Ah, kon préparé leen, ndax soxna Rama moom ku ko tuddee soirée dina dem.
Su ma amee lu ma ca def.
Mbay Caméraman tamit, ndax xam naa ne ku ko tuddee woon tey jii nii sabar dina dem.
Ma ne su ma amee lu ma ca def, na ma cay demee day ëpp.
Waaw.
Nguur gi nag ñoom, fi ñu leen di xaar mooy an ci wàllum dund gi. Nañu lijjanti.
D'accord.
Nañu lijjanti ci dund gi ba pare.
D'accord.
Après leneen lu ñuy wax, ñu door ko wax. Ak xëyum jeunesse bi, loolu mooy priorité.
D'accord.
Voilà, bu fekkee dafa am détenu yoo xam dañoo des ci prison bi pour wàllu politique bi nga xam ñoom ñoo taxoon ñu dugg si, nañ leen génne fa ñu ne. Trois kii yi man moo ma gën a intéressé.
D'accord.
Après leneen luy ñëw nag, on verra avec le temps.
Baax na. Ah, comme ñu ngi ci chaîne bu mag di Infos Rewmi, peut-être ministre Birame Souleye su déggee li nga wax dina ci bàyyi xel, parce que bëri na ay sénégalais yam te ne jàngat yi bëri na, waaw, kii bëri na, interprétation yi bëri na, parce que ñeneen ñu ngi naan sax moom li muy bañ ak làmb ak sport, xamul na ñooñu dem nañ voté ji ngir ñoom ñu gagné. Yaa ngi dégg ba ci tànn beer yum ciy wax.
Xam nga loolu man bu ma ko gisee damaa jàpp ne peut-être li ñu doon wax ne mbër yi dañoo faral nguur gi.
Ah.
Ñoom dañoo commencé di indi affaire fayonte.
D'accord. Est-ce que tamit loolu yoon la mu koy def ci jamono ji nga xam te ne sénégalais yi ñoom dañ leen soxla, moom muy wax genre kàddu yooyu?
Ñun Soxlaa ñu fayonte, parce que mbër yi bu ñu demee ñu ànd ak ñi fi jóge, loolu ñoom la.
Dëgg la.
Ñoom ñoo xam li tax ñu ànd ak ñoom. Benn mbër bu ñuy wax Tafa mbër, moom moo àndoon ak ñoom. Yàlla may nañu ndam. Ah, ñu ngi ci nguur gi.
Waaw.
Mais nañu doxal.
D'accord, kon yow gisoo ne wax bi jaru ko woon daal?
Dañ Non, instant yi xam nga lan ñan ñooy priorité bi.
Waaw.
Na li Diomaye di doxal actuellement nii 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 nii.
D'accord.
Waaw.
Voilà, ci Jomaay boobu sax la ñuy dem, parce que moom tamit def na benn acte bu ñëpp di saluer.
Maanaam dafa viral, daf ko njëkk ko def, affaire bi viral, mu tollanti ko.
Dollantiwaat ko, waaw.
Parce que ñu ngi doon xool prêter serment bi, gis na ne Aminata Mbengue Ndiaye mat yaay la si moom.
Mu dem fekk ci ko.
Mu jóge palaasam dem ba ci Aminata Mbengue Ndiaye.
Dafa am respect.
Mu nuyu ko, Sénégal yëpp apprécier ko. Jour Korité, imam bi di ko nuyu, toog, mu yëkkati ko, daal di taxaw, moom won na ko président la, waaye mbubu imam bi nga sol moo ëpp solo président.
Ba pare jeune la. Moom xale la. Te ni muy comme doxa comportement bi mu indi nii, su fekkee nii la nar a yore nguur gi, ñun suñu xel daal na ci moom.
Ngir waaw. Waaw.
Voilà.
Dëgg la.
En tout cas daal nañ ko bàyyi mu doxal. Ñu ñaanal ko Yàlla.
D'accord.
Voilà, suñu président boobu.
Waaw, geste bu am solo la, parce que xale moom mooy li may wax rek, na xale yi jox mag yi cër, mag yi yërëm xale yi.
Ah, moom daal rafet pour le moment, li mu fi doxal yëpp référence la, royukaay la.
Parce que ñëpp a ngi wax Dëgg la.
ku am yar la, ku am yar la vraiment. Macha Allah.
Acte bu ñuy saluer, acte bu rafet. Yow, jamono yi nga xam te ne nit jur nga xam te ne ak a metti, benn xale bu am 20 at am ñeenti doom, mu mucc, maanaam mu jaar yoon, macha Allah daal, amul benn lënk-lënk, nga gis benn autorité bu jóg fële def acte bu rafet, yow loolu naka nga koy jàngatee?
Li ma ciy jàngat mooy Yàlla ji ko teg nattu bi ba mu juddu, ba ñeenti doom yooyu juddu. Man Ramatulaay, Yàlla na ma Yàlla teg nattu boobu.
Allahumma amiin.
Yàlla ñeenti doom ci benn jour.
Yàlla na la ko Yàlla may. Kon Yàlla na la ko Yàlla may.
Waaw, loolu kay xéwal la.
Waaw.
Benn accouchement, quatre bébé. Ah, loolu xéwal la.
Waaw, ndax man maa man ba ma gisee information yi sax, maa ngi naan kii de war naa toog 4 ans du am doom, ndax lii de pour mu gérer ko day métti.
Yàlla na ma ko Yàlla may. Daa de, ah, man de bëgg naa ko. Su ma ko amee jël.
Ah, léegi acte bu saa waay def nag, seen maire bi di Amadou Mame Diop.
Waaw, boo Boo nee maire.
parce que loolu yombul.
Maire kay pour gox bi la.
Dëgg la.
Lépp lu yëngu ci gox bi, war na cee dugal loxo.
Dëgg la.
Liggéeyam la def rek.
Dëgg la, waaw, loolu tamit lu am solo la, parce que am na ñoo xam te ne tey jii nii ay maire lañ fi ñu dëkk, mais pour nit ñi gis leen, teg leen bët, du yomb. Tant que invité woo leen ay tànn beer, ay affaires yu ñàkk fayda, doo leen gis. Wala suñuy ñëw fenn, dañ naan la dajalee nit ñi ba ñu bëri, ma doog a ñëw. Mais comme acte bu mu def nii fële ca Richard Toll di Amadou Mame Diop, ñu ngi koy nuyu de passage, parce que loolu acte bu rafet la, parce que ku def lu rafet dañ ko war a wax. Boo ko waxulee rek naa fekk ngay doon wala leneen.
Na ko waa Richard Toll remercier daal ci acte.
Voilà, acte, waaw, acte boobu daal rafet na. Moo ab képp kuy sénégalais, Ramatulaay, képp kuy sénégalais, parce que loolu mënoon na ko see bañ a fekk, mënoon nañ ko woo mi ne waaw, noppi toog si rukkam. Mais comme ñëw na, acte bi gën a rafet mooy présence bu mu njëkk a def.
Dëgg la.
Présence bu mu njëkk a def pour masaw ko, te am na leneen lu siy topp, te loolu tamit bon lu am solo la daal, c'est à saluer. Waaw, ba tax na nag bon, yéen a ngi si Très Tôt ak suñu mbokku internet yi nga xam te ne ñoom ñooy waa Info Rewmi. Di leen wax ne tey jii nii nag ci ajuma ji feegoog naa ci sama doomu ndey di Ramatulaay, moom mi nga xam te ne mooy yor wàllum people bi. Balaa ñuy àgg ci people bi, dafa am lu def buzz fan yi, Ramatulaay.